Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Buur, man maa la woolu woon di la jégalu. Xam naa li ma def moom du yoon, mais maa ngi lay jégalu bu baax.
Yow xamal li sa problème. Yow war ngaa xam ni man dama laa bëgg te man mënuma laa jëndee ak keneen. Man su ma demee ba nga jaral may bàyyi samay jabar di leen abandonné, nga xam ni man bëgg naa la. Problème bu ma mënti am sama kër wala lu ma naqari, su ma ñëwee wax la ko ba ci kër gi nii. Lu ma këppoo jox ma fas yéene ko bokk ak yow. Looy dox di ma boole keneen di ma mbaraan? Ah, nit ki boo ko bëggee te Yàlla tax, danga koy won ba mu mat sëkk. Man nag tey moom mënuma laa jéggal. Waaw, un point un tiré. Bàyyante nañ, bàyyante nañ.
Buur, maa ngi jégalu. Xam nga jigéen xelam moo matu, te sama xel bu matoon du ma doxalee nii ma doxalee.
Loo may booleeg séeréer? Séeréer mi nga xamante ni coxeur Yàlla yee ko defar. Ah, ku coxeur Yàlla yi defar daa bokk ak man. Ah, yow sama xol bi xam nga ni tey ji boo ko xarul yow mii nga ciy fekk. Man tey jii nii su ma sañoon takk sa njël di doxantoog moom, mënuma laa jéggal. Waaw, sama xol moom su ma xasee ba jàpp jàpp naa, su ma xasee ba bàyyi bàyyi naa. Ñun géwél yi dañoo am fulla. Waaw, programme bu dem ma toj ko, ay jigéen di ma laajte numéro, ma lànk ne duma ko joxe. Borom oto yu rafet yu mool tooy xepp, man leen gisuma kenn ku dul aji. Waaw, su ma neexoon ma ni mbindaan nga, du ma dugg ci yow. Demal nag ci ko coxeur Yàlla yi defar, boo demee nga dund ak moom. Moom da ngay mën a maraan ki nga xamante ni ñaawaayam gi tilim na, salte na. Ah, séeréer handicapé diction la. Am vocal am leerul sax, nekk naan yàq sama xol bi di ko caxat caxatee.
Ah, dégg nga, yow nee naa la nga jégal ma, sama xel moo matu.
Mel ni ko yor sa sur la pala sa xel bu matul nga mottali ko, maa ak yow mënatuñoo def. Waaw,
Man kay man maa ko def, man mi di la bàyyi fii di dem si séeréer mi nga xamante ni kaw kaw la, gémmiñam gu xeeñ googu.
bu démb doon tey sax nga xam ne su ma neexoon nekk américain dem di doxaan ay ñoom Beyoncé ay Rihanna, Yàlla def ma nekk africain di la doxaan. Maa dee da nga naan da ngay jooy mel ni ku xew la dëj.
Maa bëgg moo tax may jooy.
Waaw, bul jooy. Je t'aime pour moi. Baal naa.
Xamoo sa bopp. Nga fa sa garaam bu rëy. Yow est-ce que ma génne sama rongañ ngir yow? Ñàkk fayda.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Cere.
Teggil sa loxo.
Man sama loxo moom mënuma kaa teggi moom.
Teggil sa loxo laa wax.
Mënuma kaa.
Dama lay noq, dama lay noq léegi laa wax. Sa loxo bu mu tegaat sama kaw de. Mais si ma nga tegaat ma sa loxo nga xam.
Baal ma àq, man maa juum. Xaw ma lu ma gis si buur géwél garaam bu forox boobu ma naan dama koy nopp. Xaw ma lu tax xaw ma sama bopp rek.
Wala li ngay wax lépp sama yoon nekku ci. Man buur géwal ak buur onda laa ci yemale. Xam nga lu ma lay xamal? Na njëkk tey na mujj tey sa loxo di ma laal. Man du ma wacc mukk di ko lekkaat.
Waaw, yow laa bëgg kay, am naa doo teg la sama loxo.
Man bugguma la ci boppam. Ma ñàkk sama ndey su ma naree wacc di ko lekkaat, yàlla na ma Yàlla def golo. Du ma ko def. Da ngay doon jaam kese, maa la gën a doon jaam fop. Da ngay dof dof jël sama xol jox la nga bëgg maa golo loo di ma di fu ne ngay jaar ak man. Nga yaakaar ne man aw ma fu la ci sama bopp. Man séeréer laa, deretu séeréer mooy daw ci suma yaram. Ma ñàkk sama ndey bu ma la naree gërsuwaat, yàlla naa supp jalañ man. Ma ñàkk sama ndey, bugguma la.
Waaye yow sa sañse lan la?
Waaw, maa ngi nii. Xam nga damay doomi buur géwël te tubaari kàlla macha allah, kuy dem ci sa géer dangaa war a def.
Xam naa Aminta Ba Xayoxo moo la cuubal.
Laa ilaha illallah, boo ko tuddee nag sama yaram day daw. Waaye nag kenn du sama jéeg bi nga xam ne moo ma defal li tubaari kàlla macha allah. Kooku chéri Moustapha Diop la. Tubaari kàlla macha allah, fa muy gën nag man nag fii ci gën a tuuti yii laay def.
Bëgg naa lii en tout cas nekk géwél teewul dangay sañse ba mu baax. Man lii laay wër sànni sa tagal.
Seytaane da baaxul moom. Maa ngi tuuti nga ni suuf ni timis.
Xam nga àddina dafa yàqu léegi. Xam nga la moo tax àddina yàqu ba àddinay baax. Bu géer musaana dem di wayaani day ndawtal xaalis bu bari. Boo demee ka ngay wayaani day am fierté may la te lu mu la may da koy xeeb. Géwél noobu la te géwél dafa war a riche. Ndax tubaarikàlla macha allah nag lu fi baax géwél la. Kuñ fi taggali say maam yow
Waaye géwél bu riis nag taamu nañ ci service.
Maa la gën a sadik fop, da ngay dof dof lu rek.
Yow so li ma wax ci saal bi bu mu tax nga ne bëggoo ma, man xam naa ni man rek nga bëgg.
Wala jëlal sa xol nga dem, ma jël sama xol dem. Lu golo xam bote doomam di nga xam ndax man bañkat laa wala duma bañkat.
Yow xam nga ni jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee.
Nga fexe ween bi sigi nag, da ngay fexe mu sigi. Gis nga nit da ngay gore ba xëy dee. Bu ñu waxee rek ngeen bëgg a jël affaire boobu bëgg koo def comme paquet dinaas. Ku wax rek def sa musiba, sa jëkkër bett la ak góor nga ne ko jigéen weenam dafa sëgg, sa far bett la ak góor nga ne ko kañ lay sigi. Xanaa du ngeen ay nit, jigéen ñaa ngi diriger ay réew, nga wax sa ween dafa sëgg.
Ndax fii nga xamante ni kappoo fa lay jullee nga ñëw teg fi say dàll. Daal li nga xam ne duus ak lu ne mu dugg ci.
Man yow laay waxal, maa ngi ci sañse bi ba tey.
Yaa fi man, yaa fi man, soo xeexee ñun di la say dàll mënoo fi dañ laa jay.
En tout cas daal école bi nga génne war nga ma faa dugal.
Illaa yow bu la dara mitti maa lay booleeg sama jeeg jooju nga xam ne tubaarikàlla macha allah bañ toogee ba tey juguñu.
Xula dàll yi
Waa nii la la sama jeeg ba di def
daal sa
Tas
dëgg neexut.
blanc.
yaakaar sañse day baax. Sañse kay taamu nañ ci lu
Ndeelaa def
Kenn kaseetul.
baax. Ah
Yow li nga marié couleur moo fi des.
déggal lii.
En tout cas bëgg naa lii de.
Bul tax ma yëngal sama yaram ndax xam nga ni géwal kenn xamewu ko toog.
Bul yëngatu.
war na la ngay mel ni
Bul tax ma salañ
Sa
ñeexu doma daa nii.
salañ yi.
yëngatu xajul si man.
Waaw
Baal ma dem xoolal la sama papa ba xam pare na.
Ministre nga doon.
waaw, dama defal ma loolu.
Baal ma def loolu.
Man loolu laa bëgg na sama géer gi ñëw.
Ok.
Nga réeral xaalisu jaamu ne ana fii ween bu sëgg, fii sa ween taxaw joxeñ nga wax dafa sëgg. Ah, fen yi ngeen di def ci boppam ngeen war a bay.
Ma xanaa nekkoo sama xarit nag yow tamit.
Man duma sa xarit de.
Ah, man mu nekk sa xarit, kon kan moo sa xarit?
Xoolal, man sama awra mooy sama xarit, ndax su ma lambee daj ko, su ma gër soo gis ko. Dégg nga li ma la wax bu baax, doo sama xarit, bugguma la tey, bugguma la ëllëg. Da ngay dof dof rek, jël sa xol di ko caaxaan. Imbécile bi ngeen doon. Sa taat bi baax na rek, foo toll di ma jéem a jaay neex, yaakaar na yaa ma gën a neex. Bu sa taat baaxee man suma tubéy baax na, te musuma la cee xanju du dégg. Soo jooyee sax suma yaram dafay xam nga bugguma ngay jooy. Bàyyil sa jooy, bugg naa la. Bàyyil sa jooy, Takkal la lam. Baal sa jooy ci kóor la ñu nekk, xanaa ma lag mu la tuuti. Maa ngi jégalu ci baal sa jooy. Voilà.
Xamoo sa bopp ak sa gémmañ bu xeeñ moo nga naan jaar bu bon bi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.